Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Salaamaaleykum mbokki internetu Feeling Dakar. Tey ñu ngi fii ci biir Liberté 5, ci benn terrain de football. Démb bi ñu xëyee lañu fi nemmeeku ak benn drame boo xam daf fi am, muy benn waay buy wuyoo ci turu Njaga. Moom lañu fi faat, moom la ñu takkoon ci poto bi sama ginnaaw ngeen di gis, ba mu mujj ñàkk bakkanam. Ci kaw loolu nag, ñu ngi naan waa Xaar Yàlla yi mu daan àndal wala ay xaritam yi dëkk Xaar Yàlla, ñoom ñoo fi mujj ñëw di saccager fii, di tojate ak yàq yi nga xamante ni mooy dëkkuwaay yi fii, di yàq oto yi, di toj balcon yi ak toj buntu kër yi, ba mu andi coow lu rëy loo xamante ni andi na am na fi. Gis nañu auto police tamit mi ngi fii depuis boobu ba léegi di garder koñ bi. Ñi ñu dugg nag, ñu fekkee affaire yi, wax na nañu ak ñoom, waaye xam nga sénégalais bu yu mel ni amee dafay daw di génne image am pour wax. Mun nañu wax ci suuf, waaye du ñu nangu di feeñ ci caméra yi di wax. Ci liñ ñu xamal ci li nga xamante ni moom mooy feew yi, ñenn ñi ñi ngi wax que ni ki nga xamante ni moom moo fi ñàkk bakkanam, affaire yi dafay doon règlement de compte, maanaam groupe ak groupe yu am compte doon ko régler seen biir la, moom ñu jàpp ko ci ba li nga xamante ni moom mooy moo mujj am mu daal di am. Ñenn ñi di wax ni moom moo nekkoon chef de gang, ñenn ñi di wax ni que xale bi fii ñu taxaw ci ginnaaw fa la dëkkee, parce que yaayam fa la dëkk, waaye papam moo dëkk fi nga xamante ne moom mooy Xaar Yàlla. Ak lu munti am rek, ki nga xamante ni dem na, dem na ba pare. Du ñu def dara lu dul dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te jéggal ko te xaare ko àjjana firdawsi, Yàlla jéggal ko lépp loo xamante ni doon na ko def ci àdduna, Yàlla oyofal suuf ci kawam. Ñi di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale waa Sénégal. Waaye lenn rek dafa am, nañuy delloo si xel yi saa su ne. Doon ndaw taxul ngay def fréquentation bu bon, donte loolu amul wala am na, waaye duñu mun lu dul di sukkandiku ci li nga xamante ni dañu koy dégg mbaa nu koy gis. Doon ndaw taxul nga doon bandi, parce que fii ñu leen taxaw woon ko ginnaaw mooy jàkka ji. Doon ndaw war nga mun di xëy di dem di liggéey, di wàcc, di ñafe, di dugg ci jàkk ji, di julli, di jaamu Yàlla. Waaye dafay ñaaw mu génn àdduna ñu koy wax ci beneen anam, maanaam di wax ni lii la nekkee woon, loola lële la nekkee woon. Nañuy delloo si waat xel yi bu baax a baax a baax, ñun jeunesse su Sénégal, parce que léegi nemmeeku nañu ni rey xar, rey nit, comme ñu ngi naan fële dañ fa doon rey xar, dafa di dem ba nuroog loolu. Rey bi dafa bari, rey bi dafa bari, surtout ci ñun jeunesse bi. Gisuma lu tax rek ñu war di mën di reyante wala ñuy defante naka su dul noonu. Dama ko gisul, ndax gisuma àdduna lenn loo xamante ne rek jar na ko fi. Nañuy tàppe xol yi, di bokk ndey, di bokk baay. Yëfu bandi wala yëfi malfaiteur wala dara amul sens, amul njariñ. Fii rek la yem ci àdduna, yeggul fële ci Yàlla. Imagine toi tey nga doon ndaw nekk ci banditisme, di def yëfi bandi, ba dem ba màgg, nga am ay doom, am ay sët, ñu naan sa papa wala sa maam lii la fi nekkee woon. Loolu lu mat a sóoraale la, loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax àdduna benn fan la rek. Nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Am na ñu ñu daan nekkal, di toog ak ñoom, di waxandoo ak ñoom, waaye tey boo tourné gisoo leen. Ñooñu du seen ñàkk fayda moo tax ñu dem, wala du seen njàmbaar moo tax ñu dem. Yow du sa njàmbaar moo tax Yàlla bàyyi la fi yóbbu leen, wala du sa yaafuus moo tax Yàlla bàyyi la fi yóbbu leen. Ku si nekk sa àpp su jotee rek da ngay dem. Nañuy moytuwaat di bàyyi xel. Tey jii daraam boobu nga xamante ne am na, ñu yàq ay oto jàmbur ñi nga xamante ni seeni yoon nekku ci, donte bu dee règlement de compte, parce que ñi ngi wax ni ñoom dañu bëggoon dem fële nga xamante ne moom mooy Liberté 4, parce que bi affaire yi amee ba ñëw constaté que ni booy bi dee na, dañu bëggoon dem Liberté 4. Laataa loolu ñu ba ñu xamee ni dee na rek, Ci la ñu ñëw, oto yi nga xamante ne nekkoon na fi, ñu jël seen ay xeer di sànni kër yi jàmbur yi, ñu jël ay xeer di sànni buntu kër yi ak boutiquier bi nga xamante ni yoonam nekku ci, salon de coiffure bi, lu ne ñu dugg ci. Gis nañu ci caméra de surveillance yi mu am ci ñenn ci ñooñu ay doon profito di sàccaale, di dugg ci kër jàmbur yi, di dugg ci boutique jàmbur yi, di def naka sudul noonu, di profito ci li nga xamante ni moom moo am. Ki dem dem na, nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, jéggal ko, woyofal suuf ci kawam, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana bi jaay Seydina Mohamed. Amee internetu Feeling Dakar, ñu ngi leen di jaajëfal te di leen kontaanee bu baax a baax.
Cheikh As Barham, borom ijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, le capot des marabouts, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, ki nga xam ne lépp lu mu mës a wax nit ñi teg nañ ci seeni gët, moo mën ci mbirum istixaara ak li ci aju. Yow mi bëgg seet, dawal gaaw mu seetal la, xoolal la sa tey, xoolal la sa démb, xoolal la itam fi nga jëm, nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Cat dalaa sonal, dawal seeti ko. Soo bëggee bayre, kaaraange bu wóor, wala sax ay papier nga soxla ngir mën a tukki, da nga bëgg am mariage, moo xam borom kër wala soxna, impuissance sexuelle daf laa sonal, Cheikh As Barham mooy ki ci mën. Xoolal ma yi xeetu gàllaaj yu doy waar. Am na sunguf yoo xam ne boo koy laal di xam ne automatique baa ngi noonu la. Yilee xeetu jaaroo nga xam ne dafa ànd ak kaaraange, ànd ak bayre, ànd ak dafru ak jalbu. Am na ay xoob, yeneen xeetu gàllaaj boo ci soxla, dawal gaaw nga seeti ji ko ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, wala sax nga daal di koy woo ci 77 219 52 58 wala 77 882 24 77. Cheikh As Barhama, borom ijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, le capot des marabouts.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling.